Ndax yéen a ngi bàyyi xel jamono ji lii rot ci xabaaru faat bakkan? Li lay dikkal ci ay xabaar, jam nañ diw sàngam, diw faat na diw ca barab sàngam. Ba mbir mi yegg ni ko benn taskatu xabaar wone, Pape Ndiaye ca Walfadjri, benn weer janvier 2025 faat nañ fi 20 bakkan. Te weer wi ñu nekk muy février bi mu tàmbaleeg léegi, li fi xew bu continuer mooy gën a doy waar weer wule. Nga xool xabaar yi rot, ñiy faat ak ñi ñuy faat, daanaka ñëpp ay jullit lañ. Bu njëkk nit bëgg a nangu alal li nit, wala mu jóg guddi jël ngànnaay dem ci këru jàmbur, taseeg nit ci yoon, jam ko ngir jël alalam, loolu yàgg na fi. Tey la gën a bari, tey la gën a bari. Waaye li ci dolli ko mooy lan? Faat yi xew ci biir kër yi, ci diggante mbokk yi, diggante xarit yeeg àndandoo yi, léeg-léeg diggante ñaar ñu bokk lépp, diggante waajur ak doom, soxna ak boroom kër, diggante nit ak xaritam, àndandoom, ku mu bokkal liggéey, xeetu mbokk ak jegewante gu ne rek xabaar ak lay dikkal, kenn kaa ngay faat ka ca des. Am réew nag bu yeggee fii, jot na ñu càmbar, waxtaane, fàttaliwaat worma ji bakkanu doomu aadama am. Amut ci kaw suuf lu ko jar yëkkati ngànnaay jëmee ci nit, rawat na yow ab jullit nga, ki nga jëmee ngànnaay ci moom jullit la ni yow. Boo xamee dara ci sa diine, boo amee dara ci gëm Yàlla, mu wóor la ne Alquran nee na képp ku faat bakkanu jullit te tey ko, amul benn fay fa Yàlla lu dul safaraw jahannam, amul benn fay fa Yàlla lu dul merum Yàlla, rëbbum Yàlla, mbugal mu metti rekk moo koy xaar, amul leneen. Lii naka la ko jullit di xamee, gëm ko ci ay mbir yu ñàkk solo, ay werante, xëccoo alal ju néew, yaa def lii, defuma lii, nit di yëkkati ngànnaay jëmee ci nit ba jël bakkanam, yàq ñaari yoon. Yow mi def loolu, yàq nga dund kii nga faat, ëllëg yow la ko Yàlla di laaj. Waaye yàq nga sag dund, yàq sag ëllëg, ndax ëllëg moom texee di dong moo la fay xaar. Yàq nga sag dund. Bépp réew bu dox ci àtte bu dëggu bu maandu, ku fa def lu mel nii danga yàgg ci kaso lool. Boo génnee, yaakaar naa ne lu am solo warutoo des ci sa dund. Bu loolu amul it, ndax say pexeek ñàkk jubug àtteeg ñàkk jubug yoon du tee rek taqal nga ci sa dund taq-taq boo xam ne dootul set. Waxuma yow, waaye taqal nga say bokk, taqal nga sa njaboot ba faw. Moo tax réew mi li Alquran waxoon rek, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Faw ñu delloo si àtteeb ku faat ñu faat la, balaa kenn yëkkati ngànnaay di jëm ci kenn, mu wóor ko ne bu ko faatee ñu faat ko, lu mu ko def ñu def ko ko. Loolu mooy saafara si gën a gaaw ngir wàññi ñaawteef yi nga xam ne rayante gi daa yegg ci, daa mel ni lu jaadu la, doonatul lu aay, lu bokk la ci dund gi, day xew, nit ñi duñ ko yëgal seen yaram, mu mel ni lu aay xewul. Loolu musiba la, tax na kenn amatul jàmm, kenn amatul dund gu wóor, ndax xeex ak yëkkati ngànnaay bu yemoon ci diggante ay noon yu noonoo noonoo gu tar di defante, waaye léegi ci ay mbokk ak ay xarit ak ñaar ñuy yendu di fanaan, ñaar ñu bokkul lépp ñoo koy defante. Ana kan moo am jàmm? Léeg-léeg ñu def ko xale yu ndaw, xale bu xamul dara. Léeg-léeg nit nekk ci toolam di bay, benn waaye ñëw ak ay nagam, yàq am mbayam, yëkkati ngànnaay jëmee ci kawam, faat bakkanam. Xoolal lii mujj xew démb wala barki démb, benn waay boo xam ne oto ñëw na, benn takk der ak kam àndal jàpp waaja ca anam gu métti, forcé dugal ci oto, dóora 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 dóor ba lott na, ñu bàyyi ko, dafa dem këram rek toog faatu. Te lu mel nii muy faat gu bàyyeekoo ci takk der jëm ci askan wi xawoon naa gëj ci réew mi.
Gannaaw bu ko Sénégal dundee at yële mu metti lool, yaatu, takk der yi di jëfandikoo ci kaw askan wi nu mu leen neexee, mel ni ñoom gëmuñu Yàlla, ragaluñ benn àtte bu dal seen kaw, di faat ay bakkan, di tëj, di noggatu, di fitnaal. Loolu laa wax ne ay weer a ngi nii mu doon fi bëgg a gëj. Moo tax kii ubbiwaat bunt boobu, ñépp war nañ cee wax. Yoon war na koo teg loxo, daan ko ca nam gën a méttee, mu doon ab yar balaa buntu musiba boobu di ubbeekuwaat ci réew mi. Li ci Sénégal dund doy na sëkk. Rayante gii di xew ci biir kër yeeg mbedd yeeg marché yeeg barabu liggéeyukaay yépp, dolli ci li oto yi di faat, li oto yi di faat ci kaw yoon wi, li ci ëpp càgganteeg nit la. Oto bu wërta daw di daw, wala ku wërta dawal di dawal, kuy fo di def lu ko neex, wala sax ku soppeeku jëfandikoo lu soppim xelam, wala mu gëmmantu ba wóor ko ne mënatul. Bakkan yi doomu aadama yi di dem rek, di dem rek. Dolli ci fajkat yu sàggan yi, barabu fajukaay yi, ñiy wér di dem ci ay docteur, ñu sàgganee leen, wala ñu bëgg leen a faj ci ñàkk xam, yokkal leen ay feebar, wala seen bakkan des. Loolu xanaa bët bu set moo am ci réew mi. Ñaata yoon la nit dem ci barabu fajukaay, ña ko war a faj sàgganee ko, woyofal am mbiram, wala ñu juum njuumte loo xam ne ak càggante rek la ba bakkanam des. Buñ ca bëggee dolli takk der yi di faat na mu leen neexee, comme ni mu xewee woon ci jamono yi passé, di jàpp ay nit di tëj, jàpp ay nit di faat, ci buñ defee buñ deful, lu ko jar ak lu ko jarul, jàpp ay nit di dóor. Ban loi, ban yoon moo leen ko yoonalal? Kan moo leen may loolu? Dëgg-dëgg réew mi war nañoo xam ne li feeg mi ngi dox ci nii muy doxee, ay wii musiba mi kanam rek la jëm. Faw ñu dellu si waat teg àtteeb ku faat ñu faat bakkanam. Faw ku def lu ni mel, àtte dal ci sa kaw nam gën a diise. Boo fa jógee, ndem danga fa jógee, dootoo ko defati, keneen dootu ko xalaat a def. Loolu rek mooy dëgg.